Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi, sant Seexul Xadiim, ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér. Ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare. Maa ngi ñaan Yàlla sama vocal yi nag bàyyi ko fii ci man ci ak murit saadix, fekk leen ci ak murit saadix, ñu bokk ci sax barke yoonu murit. Mu mel ne kàddu yi it ay kàddu yi leeralante lay doon, moom ak fàttalante, waaye ak soññante ci ndigal yi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala da koo digle jëmale ko ci jaamam yi, mu jóge ci moom aw ci yonent bi saa salaam, di dox ba agsi fii ci Seexul Xaddim, ñu war koo pratiquer. Ndigal yi sunu borom yi nag, xam nga ni ñaari xaaj la. Benn bi mooy jëfe ndigal yi, ñaari bi mooy bàyyi tere yi. Wumpuli wun ni it sëñ Tuubaa mi nga xam ni mooy sunu jëwrin ci toolu yonent bi saa salaam, daana wax naan bàyyi tere yi day moo ëpp doole fuuf te moo gën a wóor fuuf jege ndigal yi. Ndax na ndigal yi ndeke boo ko xoolee jëfe gi nu koy jëfee, lii résultat bi mooy buñ ci jógee ñu mën a bàyyi tere yi. Ndax inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Inna salaata foofu da ngay firi lépp lu baax. Inna salaata naka lépp lu baax boo ko dee def da lay teree def lu bon wala lu nu sib. Kon yu baax yi nu Yàlla digal, moo xam koor la, moo xam julli la, moo xam génne asaka, wër kaaba ga, mboolem génne sa alal def ci yoon Yàlla, lépp li muy résultat ba bu dee Yàllaa tax rek, bu résultat ba sottee mooy sellal sa xol ak mën laa tënk ci ndigal yooyu ba doo dem ca tere ya. Loolu la ndigal yooyu tere. Kon ndigal yi seen résultat mooy bàyyi tere yi. Ndax sëriñ bi sax daana wax naan képp koo nga xam ne yaa ngi ci ndigal yi te bàyyi woo tere yi, ñu ngi lay tëkkale koo nga xam ne dafa am ngunóor def ca ganaar yu bare ba pare jàpp ak siiru dugal ca biir, su xëyee du gis lu dul ay dung kese. Maanaam ndigal yi, jëfe ndigal yi, ñàkk bàyyi tere yi, dañu koy lekk di ko lekk ba doo fa fekk dara. Kon bàyyi tere yi mooy li mooy dëgg-dëggi liggéeyal sëriñ bi. Tere yooyu nga xam ne nag boo dee jëfe ndigal yi dal na koo war a bàyyiloo te sunu borom tere ko. Boo ko seetloo depuis ba fi sëñ bi nekk ba léegi ma ngi koy tere. Doon na ko tere sëñ Modou Moustapha, doon na ko tere sëñ Fallou, doon na ko tere. Waaye bi sëñ Abdou Lahad ñëwee nag ci la biral tere gi, teg ci ay sanction yu metti, ba jëfandikoo na ci yu bare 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 ba ñëpp xam nañu ko. Mag ñi sax daanoon wax naan sëñ Abdou Lahad, xam nga mas naa am benn bés moo fa indi gendarme yi, loolu doyatul, gendarme yi ànd ak ay dawkat muy kël buy dugg biir Touba. Ba nu waxee sëriñ bi mun leen, sëriñ bi ni leen gendarme yi kat dafa am ñu ni dawkat yi fi ñëw Touba dafa am ñu ni seet murit na nga def waaw. Ba loolu taxoon na na ngeen def sëñ Touba, sëñ Abdou Lahad jànkoonte ci lu bare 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 bare, daana ko soññee saa su ne. Lim mujj wax sax mooy sëñ Abdou Lahad ndigal yi sama bakkan laa ci gar. Ñëpp xam nañu li mu ci jëfandikoo ci forot beeg lu mu mën a doon. Ba tey jii boo dee dugg Touba, demoon na ay jamono dañuy arrêté oto yi, visite nit ñi ñu jàll. Ba fi ni fi sëñ Abdou Lahad jógee, Yàlla def sëñ Abdou Khadir yàggu fi, waaye moog sëñ Abdou Lahad àndu woon tere yi. Ba ni sëñ Saliou ñëwee, sëñ Saliou bi mu ñëwee da koo feddali yaat, xam la ni ndigal yi sëñ Abdou Lahad da cee garoon bakkanam, waaye yéen seen bakkan laa ci gar. Kon moom it ñoroon na ko. Ci la ñu gis yeneen kuréel di sosu. Safinatu Amaan yaakaar naa ci jamonoom la sosu, dox ànd ceeg sëñ Saliou dox ci ay jéego, gis nañu fi mu mujj. Am na ay kuréel gu ñuy wax Xuddaamul Xaddim, gis nañu ko yu bare bare jaar na fi. Sëñ Saliou jànkonte na moom it tere déglu di tere na digle ba mu yàgg lool, ba sëñ Baara ñëw fedd li yaat ko, sëñ Sidi Maxtaar. Kenn ku ne gis nga ku fi nekk sëñ Tuubaa daal jéego yi nga ci def, ñun ñëpp teg nañ ci bët ci nu bàyyi tere yi. Ndax dafa mel ne nit ñi moom jëfe ndigal yi jafewu leen, ndax sëñ bi bu diglee dara doo gis sëñ bi bu diglee dara ni ci seex yi, ni ci waa këram ñëpp doxe. Tey maanaam xoolal université bi.
Bi ko sëñ bi diglee, ñaata malati xaalis la seex si kenn ku nekk moom nga boole ak sa waa kër dajale xaalis indi ñu 7 milliards, 37 milliards yu gaaw a gaaw dajale nañu ko, yoo xam ni jëfe ndigal yi bu ñëwee kenn ku nekk da ngay daal di soññ sa waa kër. Jërëjëf, jëfe ndigal yi bu ñëwee kenn ku nekk da ngay soññ sa waa kër, mu gaaw lool. Gisoo fi sax ndigal yi sëñ bi junjoon rek wàllu Lac de Guiers bi, murid daal di taal seeni oto dem fa mu war a amee yëpp. Kon jëfe ndigal yi moom dafa mel ne murid yi jekku nañu ko, waaye nag li leen jekku ñoom murid yi, li leen jekku mooy bàyyi tere yi la ñu mënul. Murid yi jàmbaar loon lool ci jëfe ndigal yi, waaye tere yi la ñu mun la bàyyi. Bàyyi tere yooyu nag tey nga xam ne moo indi coow lépp. Sëñ bi jëfandikoo ci nu nekk, gendarme yu ànd ak ay xaj, safinatul amaan, xuddaam, jekk ba yàgg nag sëñ bi jëfandikoo Baay Faal yi. Mel na sëñ bi dafa wax woo waa kër maam Cheikh Ibra Fall ni leen tere yi may tere ci dëkk bi dama bëgg ngeen saytul ma ko, taalibe sëñ Tuubaa yi bàyyi ko. Waaw, loolu léegi loolu ñoom Baay Faal yi sëñ bii leen ko digal. Ñoom wax dëgg Yàlla, ni ma dégg nit ñi di ko wax dafa mel ni li naan bari na ko am ay murit te xamoo luy ak murit sax am na ci nag. Ndax benn mooy Baay Faal yi ñoom sàkkuwunu sëñ bi jox leen ndigal li. Beneen bi it bi leen sëñ bi daa daan jox ndigal am na fu mu aw ak ñoom nag. Ndax sëñ bi toog na fii nii bëgg naa bis boo xam ne 24 heures yoo xam ne dañu koy tudd Yàlla fii ci Touba du am doggantal. Baay Faal yi la ko sant, ña ngi ci ñaareelu yoon yoo xam ne sorne sikrulaay la. Beneen bi it sëñ bi toog na fii ni Baay Faal bu dëggal moo ma gënal sama bopp. Baay Faal bu dëggal nag yombul, waaye nee na moo ma gënal sama bopp. Léegi nag Baay Faal yi sëñ bi jox ndigal ni damaa bëgg ngeen saytul ma Touba tere yi nan ko bàyyi. Léegi ñi ne ci tere yi su nee sëriñ bi kat duñu bàyyi tere yi ndax Baay Faal yi nga ko digal ñoom bàyyi wuñu tere yi. Xam nga defewuñ ndigal yi moom duñu ko wax, ndax ndigal yi wax naan leen seex yëpp ay jàmbar lañ ci. Bu dee xel kooma ku ci dem xel koom sax boo naree booyal da nga naan fii laay nawet waaye sama sas du booy. Bu dee laaja dañuy joxe jëfe ndigal yi moom jafewu fi, waaye li fi jafe mooy bàyyi tere yi. Léegi problème bi njëkk posé wu mooy sëñ bi bu diglee ni seex bu nekk soññe sa waa kër dajale malati xaalis jox ko. Léegi sëñ bi bu teree lan moo tax seex bu nekk da nga naan cell doo ci donte sax ñoom Baay Faal yi dem nañu ci seex bu nekk ba nga rafetlu ko, waaye lan moo tax seex si sëriñ si nga xam ne danoo sëñ Tuubaa dafa seexaloon seeni maam ñu ànd ak moom ni ñuy góorgóorloo ci jëfe ndigal yi duñ ko góorgóorloo ci bàyyi tere yi. Ba tax tey jii lii am nit ñi jàpp ni, ndax ni ma dégg nit ñi di ko waxee ñoom ni ma déggee man réaction yi ma dégg nit ñi di ko wax mooy lan moo tax sëriñ bi jël Baay Faal yi di leen wax pour nit ñi bàyyi ndigal te Baay Faal yi ñoom bàyyi wunu tere yi wala jëfe wunu ndigali sunu borom yi. Maanaam Baay Faal yi duñu julli wala duñu woor wala duñu natt asaka wala Baay Faal yi dañuy jëfandikoo nangam, lan moo tax sëriñ bi di leen jël di leen bàyyiloo tere yi? Non, ba léegi kon wumpale wunu diggante, wumpale nañu diggante Baay Faal ak Sëriñ Tuubaa. Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa ne Yàlla mi ma moom moo ne ma sëñ Bamba la moom raas ko joxe ko say perax. Foofu danaa fi def parentel ni sëñ Tuubaa waxul maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko bàyyil julli. Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa ne Yàlla mi ma bind moo ne ma sëñ Tuubaa la moom te fan yi fay julli du ma la fa fay. Kon sëñ Tuubaa néewul maam Cheikh Ibrahima Fall bul julli. Sens contraire da koo julliloo, bind ko leetar ni ko del julli, mu ne ko si Yàlla mi ma moom nee na ma fan yi fay julli du ma la fa fay. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall dafa assumer ay responsabilités am ci ni moom sunu borom moo ko booleeg Serigne Touba ngir mu ànd ak moom te ci condition yi la ñuy ànd. Léegi nag beneen bi mooy nii dañuy naan bu du woon maam Cheikh Ibrahima Fall Bamba réer jaam yi bay ñibbi. Loolu sikkarunu ko ay yoon, bu du woon maam Cheikh Ibrahima Fall Bamba réer jaam yi ba ñibbi. Kon ñëpp nangu na ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo wane sëñ Touba, nangu na ni maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Babul Muridina. Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall moom jaayante ak sëñ Touba, te maam Cheikh Ibrahima Fall dafa assumé responsable, ndax dafa ni mboolem ñi ma àndaloon jaayante ak sëñ Touba kenn ku nekk yaa ngi defal Yàlla loo nga xam ne tey bu sëñ Touba nee naxee mbaay man ngaa dem seeti la nga julli doon la nga doon julli wala la nga doon woor wala ya nga doon joxe, waaye man ci sëñ Touba rek laa jàpp, bàyyi xeeti jaamu Yàlla yëpp. Man bu ñu demoon yow ma xam sëñ Touba ne fayuma damay ñàkk, mais sëñ Touba moo ne Cheikh Ibra Fall dafa ma Yàlla teg la ma teg. Ma sëñ Touba moo ne Cheikh Ibra Fall day mboolem ñi ànd ak man su ma ni woon bàyyi naa Yàlla tey ñu bàyyi ma, waaye Cheikh Ibra Fall su ma ni woon bàyyi naa Yàlla dafa may gën a jàpp. Daal ni waaye li ma ko fayee mooy mbooleem ñi ànd ak moom su ma ni leen woon su leen Cheikh Ibrahima Fall ni woon bàyyi naa sëñ Touba dañ koy gën a jàpp.
Te mboolem ñi dul ku dul Cheikh Ibra Fall, boo bàyyi woon sëñ Tuubaa, sa mbooloo daal lay bàyyi. Daal ni Cheikh yéen, ndax ña bëggoon a mel ne Cheikh Ibrahima Fall waxoon leen ko ni leen damaa bëgg a mel ne Cheikh, dafa leen Cheikh Ibrahima Fall lu leen wutale yéen kenn ku nekk da ngaa xaaj sa cër ñeenti xaaj. Benn bi da nga koo jox Yàlla, benn bi nga jox ko say mbokk, benn bi nga jox ko sa bopp, indil ma benn. Kenn ku nekk ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall sa bopp da nga koo xaaj ñeenti cër. Bii waxtu wii Yàlla nga ko jagleel di ko jaamu Yàlla, wii waxtu sa bopp nga ko jagleel yaag sa njaboot, wii waxtu say mbokk nga ko jox, wii waxtu nga door ko jox sëñ Tuubaa. Kenn ku nekk sa bopp da nga koo xaaj ñeenti cër. Mu ni Cheikh Ibra nag ba mu dikkee ñeenti xaaj yëpp da koo jël jox ma ko, ba woon ca Yàlla ak bi woon ci boppam ak ci mbokkam yëpp la dajale jox ma ko. Kon munu leen a bokk. Loolu sëñ Tuubaa ko wax. Waaye léegi sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall moom ba mu defee loolu te dëggu ci, sëñ Tuubaa def ko baabul muridiina, muy buntu murid yi. Ñu ni ko yow yaa wane sëñ Bamba ba nu mën a jëriñu ci moom. Léegi yoonu murid di dox ca jamono Serigne Touba, xam nañu ko bu baax foofu ko maam Cheikh Ibrahima Fall féete woon, ba ñëpp xam na ni néeg bi fii sëñ Touba jógee maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko takkalu. Sëñ Touba ko takkalu, maam Cheikh Ibrahima Fall takk néeg ba jox ko caabi yi, fa la sëñ Touba wàcce liggéey ñu indi ko ci dernier liggéey ak fanu tàmbalee ba fii kenn du ko wumpale. Ba fi sëñ Touba jógee, maam Cheikh Ibrahima Fall jóge fi, sëñ Modou Moustapha Fall ak sëñ Modou Moustapha Mbacké xam nañu ni ñu doxalee ci raay beeg lépp ba nin fi jógee. Ba ci jamono sëñ Fallou xam nañu ni ñu doon doxale ba fii mu ne jamono sëñ Abdou Lahat, ba ci jamono sëñ Saliou ña ngi ciy teg sunu bët, ba ci jamono sëñ Mountakha, Baye Fall yi, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak waa kër sëñ Touba. Sëñ Abdou Lahat ni waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall lenn seen bañ mooy sëñ Touba digle ndigal la dikk kër sëñ Touba te jëfe wuñu ko. Ñoom benn mbañ boobu la ñu am. Kon loolu sëñ Touba leen ko assumé jox leen ko. Léegi maam waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall googu nga xam ne ñoom njaboot moom alali sëñ Touba lañu, sëñ Touba leen moom. Sëñ Touba ni leen léegi damaa bëgg ngeen defal ma lii ci jaam yi, lii may tere laa bëgg nit ñi bàyyi ko. Léegi boo jàppee ni waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall danoo war a dikk mel na yow, di jàpp di julli di woor di natt asek, door nga door laa tere ngay bàyyi, yow dof nga. Ndax yow boo ko naroon a bàyyi sa sëriñ bi nga yaakaar ma ngi jàpp ko julli ko woor te bàyyi taxul nga bàyyi ko. Loolu duy lay te waxi foo la. Baay Faal yi ngeen di dégg yi ngeen fi yebal dañuy def tere yi wala dañuy wala jëfewuñu ndigal yi moo tax déedéet. Yéen seen sëriñ si ngeen yaakaar mooy ko, ndax dégg naa ñi wax ne nu waxe, waaye ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ ba nga yaakaar ma ngay jàpp ndigal yëpp ma nga ca, nga ànd ko moom te taxul nga bàyyi tere yi, te sëriñ boobee tere na tere yi. Ndax sëñ Touba li mu tere moom la sëñ Massamba tere, moom la maam Thierno tere, borom Daaru Salaam moom la tere, sëñ Massamba Diop Sam moom la tere. Ñoo sëñ Touba ñoo bokk tere yi te mosuñu caa jaar. Ñoom ñëpp nag dañuy njabootu sëñ Touba. Kon boo doonee njabootu ma sëñ Massamba wala maam Thierno wala borom Daaru Salaam, ni ndigali sëñ Touba yi mu ni tere yi mu ni tere loo mun nu ko bàyyi, ndax ñi mu ni yabal Baye Fall yi tere wunu. Baye Fall yi dañ leen lii nii tere nii ko ñii bàyyi, waaye du Baye Fall yi ñoo dikk ni tere leen lii. Baye Fall yi tere wunu football Touba, tere wunu ku fay tox, tere wunu ku fay sol yu gàtt. Sëñ Touba moo ko tere ni lii ma fiy tere nag taxaw leen fi ba nit ñi duñu ko def. Léegi nag yow mi bëgg a sàkkal sëñ Touba ne ki war a fexe ba doo ko def nii lay mel, yow yaa xamul. Parce que ma ngi mel na rek tey ni ma la ko bëgg a waxee bokkoon ci misaal, Serigne Touba yow mu am sab tool, ay golo ñëw fa wala golo wala ay golo ñëw fa sax, ndax kuy yàq moom yaa golo yam. Sëriñ bi ñëw indi fa ab dawkatam ne ko gardel ma golo yi. Léegi nag nga ni ko golo yi ñoom waruñoo garder tool bi, dafa waru leen fa bàyyi ndax golo yi dawkat bi waru la garder tool bi ndax moom du roose, du bay, du def dara. Xanaa xamu ne moom garder tool bi moo ko fi indi. Yii ngay def nii, yii ngeen di def nii taxul maam Cheikh Ibrahima Fall ànd ak sëñ Touba. Maam Cheikh Ibrahima Fall ba muy ñëw ci sëñ Touba dafa li ma la wax, daana julli di woor di natt asakay def yëpp yii ngeen doon def di ko bëgg a gëmloo maam Cheikh Ibrahima Fall da ko doon def ba xëy bëgg a àgg ca Yàlla, bàyyi yooyu ñëw ci Serigne Touba. Sëñ Touba defal ko lu ëpp doole. Loolu sëñ Abdou Lahad moo ko assumé. Sëñ Abdou Lahad dafa ne julli baax na, woor baax na, natt asaka baax na, dem Màkka baax na, waaye jàpp ci sëñ Touba te bañ ko booleeg dara mooy li gën. Kon yéen da ngeen ne ci lu baax, maam Cheikh Ibrahima Fall ne ci lu gën, ndax moom daa jàpp sëñ Touba bañ ko booleeg dara. Léegi yow nit ki nan la yore lu gën nga yore lu baax naan ko yow waroo maa tere wala waroo maa digal, ndax da nga yéen li ngeen ne dafa baax. Yéen ñiy jullee ko woor di natt asakay dem Màkka, li ngeen nekk lu baax la, waaye nag jàpp ci sëñ Touba te bañ ko booleeg dara mooy li gën. Te buñ demee ba ca kanam dana ko baax, ndax sëñ Touba moo digle ni Yàllaa digle jullee ak woor ak natt asaka ak dem Màkka yëpp ni ko sëñ Touba digle. Mais yemul foofa. Yàlla ba mu waxee loo ne lii mooy lislaam, dafa ne lislaam bi dafa am lu koy sàmm, mooy sariya.
L'islam sariya koy wattu nii te ne ndax sariya moo naan kat kii doon jullee ko war a nat doon jullee di def yëpp, bu xëyee ni julleetu man lii ngeen koy teg, bu xëyee jël alali jàmbur lii ngeen koy teg, bu xëyee seet soxna si jàmbur lii ngeen koy teg. Mais lan moo tax yéen ngeen sànni fële sariya, atey Yàlla yi fële, seet yi gën a woyof ngeen koy def? Ñu wax ngeen ni sëñ bi ngeen bëgg a layil ni parce que Yàlla ni mu tëkkoo ñi nga xam ne dañuy jullee ko woor di natt asakay dem màkk te duñu atte woo sariya, moo raw ni mu tëkkoo ñi dul julli. Yow miy jullee di woor te atte woo sariya, boo demee toqoot lan lay atte, siis bii moo lay atte. Boo sàccee mun la nangami weer ngay tëdd, boo njaaloo mun la nangami weer ngay tëdd, boo siifee gone gu jigéen mun la nangam ngay tëdd, te yaa koy nangu bàyyi fi say doom. Yow mi atte woo taqoot lin la tëkkoo, tëkkoo wunu ko ñi bàyyi julli. Kon l'islam bu àndul ak sariya kenn du ko xëlam Tuubaa kër maam Cheikh Ibra Fall. Kon loolu du lay, ndax maam kër si maam kër maam Cheikh Ibra Fall li leen booleeg Serigne Touba mooy jëfe ndigal yi. Kenn ku nekk sab sëriñ bu mënoon a jëfe ndigal yi nii ko Baye Fall yi defee, kon ñu digal la ko. Kon ku bëgg a lay naan ndigal yi bu nu ko joxoon kër sëñ diw wala bu nu ko joxoon kër sëñ diw, ñooñu bu leen ko joxoon duñ ci def dara, ndax jëfe ndigal moom waa kër maam Cheikh Ibra Fall ñoo ci man kër gu dul ñoom. Gimiñ bu dee bu waxulee dëgg wax safaan. Kon jëfee li ku jàpp ne ndax sëñ Touba amul ku dul jëfe, amul ku dul tooñ Yàlla ko nga xam ne mën naa tax nit ñi duñu bàyyi tooñ Yàlla. Xamuñu ko fi ñoo xam ne dañoo jub de Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne bu ñu doon xool ku dàqat pratiquer ndigal bàyyi tere yi amu fi. Xamuñu ku sant Mbàkke, ku sant Buso, ku leen dàq jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi. Seen pratique yëpp gis nañu ko, seen organisation. Tey bu leen sëñ Tuubaa ni woon jox naa leen dëkk bi, réglé leen ma ko, ñooy ëpp problème Baye Fall yi, parce que nit ñi lii dong moo mën a régler problème bi léegi. Jàkkaarloo ñoom ndigal yi nga, ndax sëñ Saliou dafa nekk seen bakkan laa ci gar, te nit ñi dafa mel ne bàyyi ndigal yi seen bakkan lan ci gar. Mais kon kenn ku nekk da nga jàpp ne ndigal li boo ci nekkee sax faatu dana teew, ndax ñi ñu koy tereloo ñoom dañ leen a jaral faatu. Kon ku bàyyiwul ndigal yi na la jaral faatu. Amul diw toj nañu boppam wala dagg nañu tànkam wala def nañu nangam wala def nañu nangam, bu ci da bu ci lu ci waay nekk ci tere yi na nga assumer ses responsabilités. Moo xam lu koy sol lu gàtt la, moo xam kuy football ci mbedd mi la, moo xam kuy jëfandikoo tere yi ak ku mu mën a doon. Heure boo jàppee ne nag ki la koy tere moom it dafa caa nekk ba mun la ko bàyyiloo ñoom, déedéet. Baay Faal yi tere wunu, digle wunu, dañ leen a digal. Ñoom néewunu kenn bu fi football, sëñ bi moo ni leen bu fi kenn football, loolaa leen dénk, bu fi kenn xeesal, bu fi kenn sol lu gàtt, bu fi ndigal li nag li léegi li nekk fii di wër rek demoon ci sëñ Muntaxa ne ko ndigal li nga jox Baay Faal yi teggi ko mooy jàmm ci. Waaye fii ak sëñ Abdoulaye Baye la sëñ Muntaxa teggiwu ko, seen bakkan la leen jaral. Te ku te ndax ndigal ñoom loolu mooy seen jaamu Yàlla. Ni nga xamee ne tey nit ki bu waree julli wala ne ñoom jëfe ndigal la sëñ bay seen jaamu Yàlla. Yow kay booy xas wala ngay attaqué sëñ Muntaxa mi leen jox ndigal. Sëñ Muntaxa ngay dem ni ko ñi nga jox ndigal waroo leen a jox ndigal, mënuñu ko wala waru la. Bu njuumte amee nga dem ci sëñ Muntaxa ni ko yaa juum, ñii warunoo jëfe ndigal yii. Ñu xam ba xam yow yaa ak sëñ Muntaxa fu ngeen di mujj. Mais yow sëñ Muntaxa bi muy joxe ndigal moom Baye Fall yi laa yunu ndigal. Sëñ Muntaxa moo woote ñu ñëw mu ni Baye Fall yi yéen laa ko digal. Baye Fall yi lu leen waaye wax tooñ leen ah, ndax borom tool bi moo leen sàmmaloo toolam. Sa yoon nekkul ci nag li Baye Fall yi jëfandikoo, buñ dee naan ak buñ dee tox ak bu nu julliwul ak sa yoon newu ci. Borom tool bi, borom dëkk bi moo leen gardeloo dëkk bi. Loo leen wax nag boo geesoo am nga mbokk wala kër sëriñ bu ca nekk te waxoo ko. Amul fenn foo nga xam ni njub 100% am na fa. Amul benn koor, amul benn famille, amul benn fa boo demee boo jeexee fekk fa lu dul safaan. Benn safaan lenn daal laa xam ne du ma ko assumer Baye Fall yi te du ma ci d'accord, mooy ndigal yi ñëw na ñu ni ñii ñoo ko war a jëfe wala famille bii la, déedéet. Ndigal yi moom amul Mbàkke, amul Buso, amul Faal, amul Jenn, amul Loog Jóob ak Gay, na ci ñëpp pratiquer yem ci. Doomu sëriñ beeg sëtu sëñ bi ak jarbaatu sëñ bi ak magu sëñ bi ci bokk yem, ndax ndigalal Yàlla la, ñëpp ko war a maase jëfe. Du ma d'accord moom ci naan na ko kii def wala kee war na koo def wala kee ko war a def. Loolu moom bu ci amee échec day am. Heure bu nu pratiquer ndigal yi bu war a jot ñuy joxeñ famille sangam naan ñoom bu leen neexee mën na noo def bopp nen wala war na noo mën a xeesal wala war na noo mën a fo ci dëkk bi te kenn du leen wax dara, waaye famille sangam bu ko defee dañ leen jàpp. Loolu moom du ndigalal Serigne Touba, du pratiquer Maam Cheikh Ibra Fall. Ndigal moom ku sa bopp jëm kaw say tànk jëm suuf dafa laa war a attaquer nga bokk ci. Boo amee ségrégation rek échec day am. Kon it man Fenn rek laa dul d'accord ak Baye Fall mooy ñii nanu jëfe ndigal yi wala ñii duñu ko jëfe. Waaye ku dul ñoom nanu xam ne Touba dëkkub Serigne Touba la, te Serigne Touba lii jaamu Yàlla am dëgg-dëgg mooy li yonent bi digle ñu def ko, li mu tere ñu bàyyi ko. Loolooy ndamam, loolooy bëgg-bëggam. Képp ko jàkkaay jàpp na nag ni loolu ndax malaaka yi ñoom dañuy jullee ko woor. Malaaka yi julli wunu, wóoru nu, nattu nu asaka, debu nu màkk, te ñu ngi jëfe ndigal sunu borom. Bu Yàlla ne demal faat diw sax mu faat la, dikk toogaat, moom mooy jaamu Yàlla am. Na ngeen jàppe noonu Baye Fall yi. Baye Fall yi na ngeen leen teg fi Yàlla teg malaaka yi, ndax Sëñ Tuubaa dafa ne fa ma Yàlla teg la ma Cheikh Ibrahima Fall teg. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall du même côté nit di jóg naan ko fi nga jaar fekk di jéem a soppi aw doxalinam. Bi nit ñi jullee ko war a natt asaka yi liggéeyal Sëñ Tuubaa gisoon na ko, moom mu jël sa liggéeyal Sëñ Tuubaa. Lu waaye wax maam Cheikh Ibrahima Fall nag sëñ am dégg nga fa nga dem wax ko ko. Lu waaye di ba wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall nga dem ca sëñ Muntaxa ma joxe ndigal, nga ne ko da ngaa juum, ñii waroo la woon a jox ndigal. Baye Fall moom fii ak ndigal laa ngi ñëw dañ koy pratiquer. Lu ci waaye bañul nag bañunu ko ci. Bu dee ñoom ñi am ndigal ci bàyyi dig ci nit ñi bàyyi tere yi, ñoo yéen ñi nga xam ni dañ leen a tere ñu lànk te am ndigalal bàyyi tere yi ñu lànk ni duñu ko bàyyi, bu dee ñoom la jaral faatu, waxuma la ñi ñu jox ndigal. Kon moom bisimilah la sëñ Abdoulaye waxe woon rek, lu la ciy juddoo bu mu ñoqi nay léegi. Loolu la sëñ Abdoulaye waxoon, ndigal yi ko jàpp ne jërul faat nit da ngaa dof, ndax sëñ Saliou dafa ne woon seen bakkan yi laa ci gar. Kon képp ku jàpp ne da ngaa defe ne Touba day mel ne pëtoo ba mel ne Kees ak Touba, Tiwaawan ak wala Kaolack ak Ndar ak Louga ak feneen, da ngaa dof. Te nag li ci kanam rawuli bët. Ku jàpp ne mën ngaa coow a coow ba fàbbi sëriñ bi ba deltuloo ko gannaaw ci li mu nekk, wala ngeen jàpp ne da ngeen di dellu yaay ci la leen neexoon, bisimilah. Man daal du man li ma leer ba leer ma mooy ni ku jàpp ni sëñ Touba li mu bëgg mun la nekk, dof nga. Kuy sàkkal sëñ Touba nag ñi la war a digal wala ñi la war a tere, dof nga. Ndax fi mu ne nii kat luy jot moom dafa mel ne jot na. Yal na Yàlla defal dégg ak topp barke borom Touba.